Doomu Fass.
Waaye jërëjëf Diop Production. Mbokk dafa fekk mbokkam. Ba nekk commerçant, tudd ko commerçant yi. Kon wàcc nga. Da ngaa jël rek def ko ci ngaay.
Caatu Waalo bu écurie Waalo.
Muy Association des commerçants et industriels du Sénégal. Ñu ne nag seen vice-président moo ko amal daaw Darmanko bi. Yow itam Maodo Sarr mi nga xam ne moo secrétaire général association bi. Yow Mamadou Diop bokk Assis Thiaroye, Pape Diop Assis Thiaroye, Mamadou Sylla, Mamadou ak ki nga xam ne mooy directeur Matar.
Mais coach, dafa mel ni sa xol neexul quoi. Préparation mystique bi yàgg na.
Mais lamb dafa may réalité.
Waaw.
Dafa am loo xam ne day dem ba mbër mi sax day génn lamb ji. Mystique bi ci la bokk.
Waaw.
Mais gérer ko en temps réel.
Dëgg la.
Mais détail yi bu bëri day dem ba yow sax mbër mi sax dafay génn lamb ji parce que nga jëlee fee ko ci mystique bi. Te boo entraîné am doole. Xam la yow mbër mi waa ji benn jour lay ñëw, le jour di ñëw, xam nga téye lamb ji. Bëri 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 ñu dagg xaalisam. Kii soutien de famille la, day dimbali pa yaayam. Soutien de famille la. Kon am loo xam da nga koy gérer lambam. Am na entraîné na, am na doole. Te macha Allah. Te bu nga xam ne ki entraîné, mais les yëpp ay détails la.
Coach, xol bi neexul parce que mystique bi yàgg na. Préparation mystique moo andi Caatu Waalo. Loolu moo andi Caatu Waalo mi toog taxaw nii. Mais xol bi neexul parce que préparation mystique bi dafa yàgg. Xoolal ma lii rek te pareeguñu. Ay mbër yu ndaw. Il est 20 heures 20 minutes. Ba léegi Caatu Waalo simbeekugul. Xoolal ma lii rek. Butéel yi jeexagul de. Ndeysaan coach.